Ko def si man ñaari po ma gënal. 2020 bi, ah, lii nag lii dam bëri na, waaye bii bokkut ak dee yu bëri ak xaalis bu amut. Virus corona, virus corona, waaw. Juróom laa ma safar te dama ko maye woon. Ah waaw, si bunt kër ga dugg ma sax ñu ne ma acca si biti, waaye gel ba nag xawoon na jeng te man moom damaa jub kocc. Waaw, dama jooyloo kay, laay la la su la jooyloo xamula ma gel jooyloo na ma kay ba ma jooy hikkit ba sama dënn bi tooy xep. Mas naa ko jox kado kay, naa ko jox kado, waaw, jox naa ko kado kay. Fafadi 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 Fafadi, waaw. Maa fa de, maa fa suñ amee kànje moo ma gënal ceebu jën, kànje ga moo ma neex, ratax ga. Boxam yooyu rek, boxam yooyu rek, caaf ga daal na xem, xorom sa xem, boxam yooyu rek nag. Soo paree xamal benn bant ba nga koy sekkandu ko ndax yu dugg si biir ba ñuy am pax. Fii xamoon naa fa nag waaye dindi naa ko. Man waaw, ataye kay dama koy naan. Jamono mu toll nii ñi ngi def benn tournage boo xam ne nii mu ngi tudd Aïcha. Xam nga Aïcha? Jamono bu ñu toll nii ku waxul Aïcha bokk la. Wàccee asamaan si mu xaw a jege rek ñu tur dugg si dëkk bi, koñ yi, ruq yi, lépp. Ku si nekk daa bàyyi xel ne jamono mu toll nii ñu ngi si ay tournée yoo xam ne nii ku ko seetaanut yéey géte ca. Ko bëgg a xam jàpp ko si Doomi Saloum TV, Asalaam ND TV. Ku ko defut